Ba sëriñ Baam Abdou daan na wax ana Serigne Bay jàkk, ku ne jàkk nag ne alquran, ana Serigne Bay borom daara ji, ba mu yàgg mu ne ana Serigne Bay laafa. Bu leen ko wax njool Fuuta, dee leen ko wax Serigne Bay jàkka. Kon nag ku ko teral teralee ko ak laafa. Nee na laafa bi li ko waral da doon jàngal sunu maam Abdou alquran, mu seet seet lu mu ko neexalee amu ko, mu jël laafa bi mu soloon ne ko laafa bii sa maam Alaaji Maalik ko doon sol di jàngale. Ca laa tàmme nag laafa, maa ngi denc laafe boobu ba léegi, moo tax laafa rek laay sol. Macha Allah, yéen ngeen andi laafa. Nee na loolu mooy sabab di taarixu laafa, looloo ko booleeg laafa. Alquran la doon jàngal maam Alaaji Malik, mu kontaan jël laafa Cheikhul Haaji Malik. Waxu ko laafa bii sa maama ko daan sol, daf ko ne bii la sa maam daan sol di jàngale. Xoolal rek, waaw. Moo tax yàlla na leen yàlla taxaw yéen ñëpp, yéen ñi fi ñëw, yéen ñi fi ñëw yëpp, yàlla na leen yàlla taxaw. Nee na laafa boobu ba léegi mu ngeeg moom, xam naa ko am saa su gis ko de,